يا كتاب الكريم أنت حبيبي وقليلي وكنت قبل طبيبي.
يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت حبيبي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bil furudi wa sunan. Sakkartuhu li annahu xad saaxani li watani bi nafa maaxani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa dammiran kulla a'da'in tudiru bina qabla al wusuli lana yallah yallah. Wa kun mu'isan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa sharri ayni yallah wa sharri sihrin wa sharri xalqin sihimo ma jinnihim wa sawaati sumi yallah. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Anta allasi allamta luqman alhikam faliyahab bil Mustafa xayra siyam. Mbokk yu tedd yi, nu ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di ko tàmbalee ci Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom guddalu fanam, wére li cëram, dolli ko tawfiix ak kattan ba li mu naal ci liggéeyal maamam mu def ko ba mu yegg, waaye nu ànd ko ak moom. Noonu lañ ko ñaanale Alaaji Sëriñ Takko Mbàkke, ambassadeur Touba ci kanam, waaye tam di ko ñaanal Sëriñ Abibulahi Mbàkke Ibnu Cheikh Mamadul Fadal, di jëwriñu Touba ca kanam, waaye tam di ko ñaanal Cheikh Abdoulahat Mbàkke moom Sëriñ Abibu imam miy jëwrinam ak mbokkam yi mu àndal, waaye itam di ko ñaanal président exécutif di Sëriñ Abdul Fattah Gueye mi nekk ci mboolem ñun dongo yi ci sunu kanam, waaye di jaar ci soxna Bintu Mbàkke moom Sëriñ Abibu imam mi nga xam ne mooy jëwriñi mboolem soxna yi Touba ca kanam. Di ñëw nag ci sunu sëriñ, di sunu kilifa, muy Sëriñ Bara Mbàkke Xelkom, di président commission massification, doon ku am solo ci liggéey bi, ndax sañoon naa toog di joxe ay 12 000 am ak 5000 muy 17 000 addiyam di ko fekk këram, waaye dafa jaay loolu yépp, takk ndigam na ci bopp commission bi fii ba bitim réew, barab bu ñu dem ngir yaatal liggéey bi mu ànd ko ak nun, yore kàddu Sëriñ Abibu. Kon Mbàkke, ñu ngi lay siyaar bu baax. Mi ngi ànd ak nag délégation Touba ca kanam. Mën nañ ci tudd ku mel ni Sëriñ Alaaji Diop, di premier vice président commission massification, nga xam ne incha allah moom moo war a def waxtaan wi ci ñaari tomb ndem sub na borom bi. Waaye mi ngi ànd ak Sëriñ Maam Cheikh Sarr, Sëriñ Bassirou Badiane ak Sëriñ Mbaytan Gambi ak Sëriñ Moustapha Mbay mi nga xam ne moom mooy jànkatu Touba ca kanam, ak fekk fi nag bokki Touba ca kanam nooru daare ni. Bu nu ñëwee nag fii nga xam ne mooy Daarul Xuddus, ci njabootuk Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, nu jël nuyoo bi teg ko ci loxob Maam Cheikh Gueye, Maam Cheikh Gaye mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Alamine Gaye Firdawsi, waaye itam ñu teg ko ci loxo Sëriñ Moustapha Gaye, xalifa Sëriñ Alamine Gaye, waaye ñu teg ko ci loxo Sëriñ Maam Cheikh Gaye, xalifa Sëriñ Mañaaw Gaye, Waaye tam ñu teg ko ci loxo Sëriñ Cheikhouna Gaye, xalifa Sëriñ Thierno Gaye, ak mboolem waa kër Sëriñ Bara Fati Mbodj, ak mboolem ñi aju ci kër gi yépp doon ay taalibe. Waaye nag nu jëlaat nuyoo bi teg ko ci loxo ñayu xare, jàmbaari Sëriñ Alamin, jàmbaari Daaru Xuddoos, doon jigéen ju man góor, muy soxna Momi Dia mi nga xam ne tey ay atam mayoon na ko mu toog di yónnee 200am, te day rëy lool ci Touba ca Kanam. Waaye yitte ji mu am, pas-pas bi ak taxawaay bi tax na ma jàpp naa ne tey soññe bi doyoon na sëkk rek mu jóg taxaw, ñu gis ko ak at yi mu am ak lim def ba lu mel ni mën a am, muy góor muy jigéen. Jàpp naa ne sunu soññee tey ci soxna Momy Dia ci la war nu tënku, tey yaakaar naa dana ko mate. Mbokk yi, mu joxal nu nag nuyoo boobu, soxna Momy, nga joxal nu ko sa bokki bopp yi, muy ñaan soxna yi nga àndal liggéey bi, ndax peccum liir bu neexee yaay ji moo jàpp ci mbagg yi. Li ngay wer si at mu jot, donte jàmbaar nga lool, waaye da nga am ay jàmbaar nag yu nekk sa gannaaw, mooy soxna yu tedd yii ak sunu kilifa yu baax yi. Ndax jigéen lu muy def lu nekk faaw mu am ci ndigalul borom këram. Sëriñ Tuubaa ne woon na: laa tafalu shay'an bi ghayri isnin fal isnu shartun fi xabooli sha'ni. Kon jigéen ñi lu ñu mën a def, nanu xam ne ci ndigalu góor ñi la amee. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Kon xam naa incha Allah dañuy dal di rek jublu ci tàmbali waxtaan wi. Fu nu timis dabee nu julli, waaye bu noppee dellusiwaat. Sëriñ Alaaji Jóob, yaakaar naa li nu fekk muy déroulé ci ledd bi, wax na mboolem liñ doon dajale ci ay 200, fan ak fan lañ ko def. Def naa ledd bi wutu nañ ci loolu. Kon lan la ñuy jublu tey? Damay laaj sëñ Alaaji, 2017 ak léegi dañ ne woon 2 millions de mourides lañ soxla, war na am 2 milliards par mois, 24 milliards par an. 7 ans yi ñu war na am 168 millions milliards. Ma bëggoon a xam ñaata ci ay murit ñoo bokk ci Touba ci Kanam, ndax am nañ 2 millions yi waaw wala déet, ndax am nañu 2 milliards par mois waaw wala déet. Bu dee loolu amul nag, la ko tee am moom mooy jur nag waxtaan wi, mooy soññante ci sunu bopp, sunu diggante ak sëriñ bi, ndax li ñuy laaj dafee amul, wala dañ koo mënul, wala dañ koo yëgul, wala laaj yooyu doog a mën a tàbbali. Kon sëriñ Alaaji, kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Alaaji Jóob incha Allah ci ñaari tomb yooyu, 24 milliards yi ak 2 millions de mourides yi, fan la toll.
Nga xam ni kon buñ koy xayma dañuy wax ne li ñu soxla dese nañ 92%, muy téeméer bu ne 82 yoo xam ni Touba ca Kanam gisu leen. 92 yoo xam ni Touba ca Kanam gisu leen. Lii nag mbokk yi, li tax mu am solo ñu koy waxtaane mooy Touba ca Kanam riir mi dafa rëy. Da ngay dégg ñu naan milliard milliard, da ngay jàpp ni murid yëpp ay joxe Touba ca Kanam, fekk na ñiy joxe moom lim bu néew la, ndax ni ma ko waxee 8% la, mooy téeméer bu ne juróom-ñetti nit ñooy joxe Touba ca Kanam. Loolu tax na ba dañ ne weer wu ne 2 milliards lañ bëggoon, at mu ne 24 milliards. Bi ñu tàmbalee ak léegi 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 ba 2022, tey ñi ngi ci 2023, li ñu dajaleegun lépp manqué na 10 milliards. Ndax décembre 2017 ba décembre 2022 bi ñu génn, nga xam ne jotaguma bilan yi 2023 ba man koo wax, li ñu dajale mi ngi toll ci 8 milliards 800 millions, 8 milliards ak 800 millions. Moo ne dañuy wax saa su ne ni 2 millions yu murit am na, 2 millions yu murit yu am 1000 francs am na, 2 millions yu murit tam yu ko Sëriñ Tubaa jaral war naa mën a am. Waaye nag asaytaanu yaidukumul faqra wa yaamurukum bil fahsha. Mbokk yi, liggéey bii liggéey la boo xam ni damay wax ni ku yaakaar Sëriñ Tubaa te man ko tem ñor la, amoo ngant. Li tax amoo ngant mooy li la taxoon na war a mën a am ngant lépp moom Touba ca Kanam faxas na ko ba mu set. Li la taxoon a war a am ngant bokk na ca nga ni kuréel gii di Touba ca Kanam doyul, maanaam Touba ca Kanam doyul, xaalis bi defu ko fi mu ko war a def, da koy lekk. Bu loolu amoon Di nga am ngant, loolu dinaa ci dikk. Li la taxoon a war a am ngant bokkoon na ca nga ni fi ma ne mënumaa joxe Touba ca Kanam, waaye loolu lépp doy na. Tey mbooleem jumtuwaay yi ñuy jaare nga xam ni ku ci la ñuy joxente xaalis, mën naa ko tudd muy Wave, Orange Money, Tigo ak banque yi ak yëpp, Touba ca Kanam ubbi na ko ba foo ci dem rek mën a joxe sa xaalis. Fexe nañ tam ba am ci koñ yi fenn fu nekk ku fa nekkal Touba ca Kanam yor bolog yi di ko wecciku. Kon moom awma fu ma koy joxee, loolu moom lay woo moom jeex na. Léegi mu des bi ci ëpp importance mooy bu fekkoon Touba ca Kanam doyul, waaye Touba ca Kanam moom lañ tuddee laaj lu ñu man. Loolu mooy njëkk doy gi, mooy laaj lu ñu man. Ndax bu fekkoon Touba ca Kanam dañu woon kuréel gi dañuy laaj murit bu ne at mu ne mu joxe 50 000 wala weer wu ne mu joxe 10 000, kon laaj lu ñëpp mënul lay doon, loo xam ne jópp mënuñu ko. Waaye dafa bëgg ñëpp man ko, mu ni weer wu ne day laaj 1000 francs, 1000 francs par weer. Du ma ci dellu si. Su doon bis bu ne nga am juróom-ñaari dërëm teg ko ci béréb, bu weer wi dee da ngay am 210 dërëm. Kon 1000 francs matul juróomi dërëm par jour. Yéen ñi ñëpp xam ngeen ni sunu gone yi koo ci may ñaar dërëm mu delloo la ko. Ku ne ci yéen tey sa njaboot boo xëyee lu gàtt-gàtt da nga leen séddale kenn ku ne juróom, da nga leen koy jox. Mën na ko ëpp sax, mën ngaa ñàkk sax ci ñoom 1000 francs te doo ko yëg. Kon 1000 francs par weer moom du dara. Gone yi sax ku ci góorgóorlu mën a am 1000 francs par weer. Waaye Touba ca Kanam mi ma bëgg a dikk muy di ko def fu ñu xam. Su fekkonte ni Touba ca Kanam fi mu koy def xamuñu ko itam, wala ni mu koy defee xamuñu ko, fi mu koy def xamuñu ko wala ni mu koy defee xamuñu ko, waaye fi mu koy def moom leer na. Bu fekkonte ni tey bis la rek buy wax réalisation Touba ca Kanam yi, fii ma toog mbooleem fu Touba ca Kanam teg tànkam def fa dërëm dama koy wax. Waaye defe naa xam ngeen ko ni ma ko xamee ci dëkk bi yëpp, ci am boo dem muy santé, lamp yi ak fépp rek ñu ngi koy gis ci image yi, ci daaray alxuraan yi ak fépp rek. Waaye di ko def fu ñu xam, waaye di ko defee nag nu ñu xam. Di ko defee nu ñu xam mooy damay faral di jàng bayit wii, bayit wi Sëriñ Tuubaa wax ni waajalaw dahban maskana taalumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Ma ne loolu Touba ca Kanam daf cee teg loxoom ba mu marqué taqrib. Xoola waajalaw dahban maskana taalumi, dinaa di wax ni waxi Sëriñ Tuubaa xam-xam du ko firi, waaye jamono moo koy firi. Ndax waajalu dahban maskana taalumi bu njëkk dañoo jàppoon rek mi ngi yem ci dëkk bi, def ko muy dëkk bu bari ay daaray alxuraan. Tey ñu ngi ci 2000 daaray alxuraan ñuy mokkal alxuraan. Dëkk boo xam ni foo teg ab téere ak téere ba fànn gu mu mën a wax gis boroom xam-xam bu la ko mën a tëralal, loolu ci la bokk de. Waaye ndekete raw na ko. Waajalu daa ban maskana taalumi, def ko dëkk boo xam ne bu ñu demee ba jamono gag ñëpp jaaxle, ñu am ki crise finance, ñëpp jaaxle ci ak njub, kuréel juddu boo xam ne li muy def da koy teg ci aw yoon ak njub, jàngal ci àdduna bépp. Loolu nag Touba ca Kanam li mu ci def bokk na ci rek timis daa jot wala noo dëgguñ, bokk na ci la ca Touba ca Kanam def rek mooy bi mu tàmbalee ci janvier 2017 ba fi may wax ak yow ak yéen, néew nañu xam ci réew mi kuréel goo xam ni weer wu nekk lu mu dajalee daf koy publier, def compte rendu, nga xam ne weer wu ne dañ naan Touba dajale nangam. Boo déggee ñu ni Touba dajale nangam mooy li waa Touba gépp dajale ci weer wi. Suñu paree génn dëkk bi dem ci mboolem dëkk yi ne ci réew mi, dëkk bu ne la fay jógee donte ni 1000 francs la duñ ko xeeb. Ñu toppe ko noonu, topp mbooleem continent yi ba continent yi daj, fenn fu ne la fa jógee ñu wax ne réew sàngam ka fa nekkal Touba ci Kanam weres na nangam. Ba loolu leer ci boppi nit ñi, ñu ni kon weer wii nangam lañ ci am, weer wi jàll nangam moo nekkoon ci suñuy compte. Touba ca Kanam tam weer wi nangam la ci liggéey. Waaye duñ ca yem, béréb bu ne dañ koy faram fàcce wax ni béréb sàngam def nañ ca nangam, béréb sàngam def nañ fa nangam, ba mu leer ci sa bopp.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki julli yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di jiital nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na ko sunu borom yàggal fi lool ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi. Di nuyu waa kër Serigne Touba ñépp. Di noonu di nuyu waa kër Serigne Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi Ak waa kër gi ñëpp. Di nuyu soxna yi nga xam ne ñoo àndoon ak yaa Momy Dia liggéey bi, liggéeyu Touba ca kanam bi. Soxna Momy Gueye moom Serigne Mañaaw Gueye weesi na 32,000. Soxna Ndey Mbeng Daaru Tanzil weesi na 242 000. Soxna Mbàkke
Moo taxoon kee di la awul baat.
Soxna Mbàkke Gueye bintu Serigne Mor Diarra Gueye moom Serigne Mouhamadou Lamine Gueye weesi na 237 500. Maam Binta Mbàkke Touba Daaru Xuddoos weesi na 350 000, 70,000. Soxna Khadija marché Ocass weesi na 20,000. Soxna Nday Gueye Bëgg Bamba weesi na 30,000 yu manqué benn. Soxna Jëm Muñang Firdawsil Manaan Firdawsi weesi na 30,000. Soxna Aram Sey 30 ba weesi na 8,000. Mbay Jóob Firdawsil Manaan weesi na 2,600. Soxna Ami Gay Asalem weesi na 60,000. Soxna Mati Sey tali bu bees weesi na 46,000. Soxna Mbàkke Faal 30 ba weesi na 7,000. Soxna Fatima Yorokon Madiana weesi na 26,000. Yambeen Waalo moom Sëriñ Abdou Wahab Dia weesi na 49,800. Sëriñ Alioune Thioune weesi na 280 000, 30,000, 40, 50,006. Sëriñ Aliou Thioune weesi na 50,006. Ndey Ja Mariana, yaa Ndey Ja Mariana weesi na 93 000, 18,000, 10,000, 18,600. Soxna Ñaature Daaru Minam weesi na 15,000. Adja Amija weesi na 6,000. Yaa bu sa Jóob ñaari pono weesi na 50 000. Ah, Sëriñ Saal Njaay weesi na 5000. Soxna Ndey Ratu Sëy weesu na 6,400. Soxna Jawaara Mbàkke weesu na 13 000, 2,600. Yaa Ndey Ja Garba weesu na 76 000, 15,200. Soxna Ndaago Ja Garba weesu na 25 000. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak soxna Momy Dia ci liggéeyu Touba ca kanam sak. Maam Boussa Gueye Daaru Xuddoos weesu na 10,000. Ndaa yéex a ñëw, mi ngi noonu mu jox soxna Momy Dia. Ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak soxna Momy Dia ci liggéeyu Touba ca kanam bi, chaque la 5 ñu ñëw ci ëttub sëñ Mat Lamine Gueye bi di ko fi réunion, ñoom ñoo versi loolu noonu. Soxna Momy Dia li nga xam ne weesi na ko ca Touba ca kanam ca kees ga mi ngi tolloo ci 3 millions ak 200. Moom la wees ca la nga xam ne moo nekk ca compte ba. Li nga xam ne moom lañ am ci bisub tey bii ci café gi mi ngi nii, mi ngi nii man ñu dajale ci kii bi, ci table bi, 120,000 man na ko, yaakaar naa même tegal na weccatatim. Loolu la soxna Momy Dia liggéey ci at mi nga xam ne mooy atum 2023 bi. Di ko ñaanal sunu boroom may ko gudd fan ak wér gi yaram, may ko wérle ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp, ba chaque année mu wersi li nga xam ne moom la moo ëpp lii mu wersi lan. Am na yéene ji lool nag, bu sañoon nag dana weesu lu ëpp lii, waaye nag yéene rek la am. Yéene gi daal mooy li nga xam ne mooy lu ëpp solo. Na ko ñëpp ñaanal, soxna Momy Dia na ko ñëpp ñaanal, ndax yéeneem ëpp na, ëpp na lii daal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, kenn ku nekk ñu ngi koy nuyu tur ak santam. Nuyoo bi gën a jëkk ci nuyoo bi ak islaam, ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, ci nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di Ci nuyoo bi kilifa jotaay bi di Sëriñ Habibu Mbakke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ci teg Sëriñ Maam Cheikh ibnu Cheikh Mouhamadul Lamine moom Sëriñ Mor Diarra, moom it ñu ngi koy ñaanal sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fii ci ëtt bi kër Cheikh Mouhamadul Lamine ci bis bi nga xam ne moom la soxna Momy Dia woote ngir liggéey bi nga xam ne mooy Touba ca Kanam. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm, di ko jaajëfal. Xanaa di ubbi ay kàddu yoo xam ne rek mi ngi jóge ci kilifa yi, rawatina Sëriñ Maam Cheikh ak rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal nekk ci kër gi, ci liggéey bi nga xam ne soxna si mi ngi koy soññee, ñu gën cee takk sunu laxasaay, gën koo ñoddi bu baax ngir Yàlla ak Sëriñ Touba, ci bis yi nga xam ne soxna si mi ngi koy woote ak daayira yi nga xam ne ñu ngi koy woote yépp ci kër yi. Sëriñ Maam Cheikh mi ngi ciy soññi mbooleem mbokki taalibe yi, bàyyiwu ci kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na lépp lu ci waay jàpp doyul, luñ ci gën a mën a jàpp rek, sëriñ bi nee na doyul. Mi ngi ciy soññi ñëpp, di ko soññe waaleel mbooleem waa kër gi ñëpp, bàyyiwu kenn. Sëriñ Maam Cheikh moom Sëriñ Miñaaw, Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Thierno, Sëriñ Alamin moom Sëriñ Xaadim, bàyyiwu ci kenn, ak fu mbokki taalibe yi nekk. Nee na liggéey bi nañ ko teg ci sun kanam, def ko ne liggéeyu kër yi nga xam ne moom lañ bokk ci daayira yi, di ko soññee, di ci dox suñ kéemtalaay kattan. Mi ngi ci soññi ñëpp, bàyyiwul kenn. Mi ngi gën a ñaaxaat nag soxna yi nga xam ne ñoom saa yu nekk, la 5 bu ne ñu daje ko fii ci ëtt bi. Loolu it nee na mi ngi leen ci soññi bu baax a baax. La 5 bu nekk, donte ñetti nit lañu, danañ teew fii ànd ak soxna Momy Dia ci liggéey bi, daje def seen xibaadaat yi nga xam ne moom la daayira bi aajowoo, bañ julli timis nii ñu def seen ñaan, delluwaat bala 5 ñu ñëwaat. Loolu it nee na mi ngi leen ci soññ bu baax, di leen ci sant, waaye mi ngi leen ci soññ bu baax. Xanaa di jébbal kàddu gi rek Sëriñ Alamin, moom it mu jot li ci ay kàddu yoo xam ne mbooleem waa kër gi yépp ñoo laxas seeni kàddu jox ko, mu war koo jot li. Sëriñ Alamin, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne bi mu def ko ni mu ko bëggee, ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Waaye di nuyu bu baax kilifa gu tedd gi ci jataay bi, Serigne Mouhamadul Habib moom Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne mooy njiitu Touba Ca Kanam. Ñi koy dalal bu baax ci ëtt bii nga xam ne mooy ëttu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, muy këram. Ñu ngi koy dalal bu baax te di ko ñaanal suñu Borom defal ko ndam it ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba, ci taxawaay bi ak yitte ji ak pëseef gi. Loolu ku ne xam na ko ci moom. Ñi koy ñaanal suñu Borom gën ko tibb kàttan, musal ko ci cat, musal ko ci ndog, ba li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba mu def ko ni mu ko bëggee, barke Cheikhul Khadim. Waaye di yëkkati suñu kàddu ci turu suñuy kilifa, muy njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, te ka nekk ci bopp di Serigne Mame Cheikh Gaye moom Serigne Mor Diarra moom Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, ak ay rakkam yëpp, muy Serigne Moustapha moom Serigne Alamine, ak Serigne Mame Cheikh moom Serigne Mañaaw Gaye, ak Serigne Cheikh Mame Thierno. Kàddu yi yëkkati nag, ñu jox ñu ci ndigal ngir yëkkati ko ci kanam kilifa yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew, muy kàddu yi soññee rek ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju ci kër Serigne Mouhamadou Lamine Gaye, fu fi waaye mën a nekk, muy ci biir réew ak bitim réew. Muy soññee boo xam ne bu matale la, bu matale ngir lan? Muy liggéey bi nga xam ne waa Touba Ca Kanam ñu ngi koy amal, te ku ci ne xam ne ñi ngi doxal lañu war a doxal, te teg ko ci dëggu ak pëseef, ndax liñ nekk weesu lu dul di laaj nit ñi liñ mën te di ko def fu xam, te loolu lu leer nañ la. Ku xool image yi da nga gis ne ñii ñi ngi liggéeyal Sëñ Touba. Waaw, kon nag Yàlla na Sëñ Touba di kàttan. Njaboot gi nag di ci soññ njaboot gépp ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak ñi nga xam ne ñi ngi biir Touba te aju ci kër gi, foofu waaye nekk di tuddoo Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, njabootu Sëriñ Mouhamadou Lamine ñu ngi lay soññ ci liggéey bii di Touba Ca Kanam, nga def ci saw ñaq, def ci loo mën ak loo mën, ndax murit bu ne war naa am pastéef wala sago fexe ba lay jëmale Touba Ca Kanam nga doon ca dara. Waaye na yàcc di xoolee lay jëmale Touba Ca Kanam doonoo ci dara bu ëllëg, loolu gàcce gën ko rëy. Kon nag njabootu Sëriñ Mouhamadou Lamine ñu ngi ci soññ njaboot gépp, muy góor, muy jigéen, muy mag ak muy ndaw, ak fu mu mën a nekk biir réew, bitim réew. Di sant bu baax nag waa Touba Ca Kanam ci ñëw gi nga xam ne fekk si ngeen ko fii, te at mu ne ñu def ko. Yàlla dogal ren mu amaat lu ci bees, muy Sëriñ Habib mi nga xam ne moo ko teewe si, te at yi yëpp ñu yàgg ko bëgg, tey suñu Borom dogal ko. Ñu koy sant bu baax ci jéego yi, te di ko sagoo lool, di ko tiitaroo lool ci teew gi mu teew fii moom itam, di ko ñaanal comme ni ñu ko waxee woon, suñu Borom yàggal ko fi. Waaye nag soxna Momy Dia it di yëkkati ay kàddu yoo xam ne ni moom itam daf ñu ko yóbbante, muy sant mboolem ñi nga xam ne nii ñoom la seqal liggéey bi, muy góor ñi ak jigéen ñi.
Mu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi ak jàppale gi.
Ndax ku ne xam na ne kenn nit rek mënul dara, waaye bu kenn nit yëkkatee mbooloo ne ci ginnaawam di ko dooleel rek, lam bëgg dana ko am nam ko bëggee, te dara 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 du ci sooxe. Lépp loo xam ne soxna Momy Dia yenu na ko indi ko foofu rek, verser ko foofu, ni nga xam ne mbooloo mi nekk ci ginnaawam ñoo ko jàppale ba mu àgg fii. Loolu dañ koy seedal sëñ bu baax. Te it soxna Momy Dia liggéey bi ñor na ko lool, ndax képp comme gisanteel buy wax ak yow daanaka waxe ci waxi Touba ca Kanam la lay wax. Kon liggéey bi ñor na ko, am na ci pastéef, am na ci pas-pas. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi koy seede bu baax a baax a baax. Kon nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Sëriñ Habib bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax sagub yoon wi la.
Waa Tëgg Touré ñu ngi leen sant bu baax.
Sagub yoon wi la, te it liggéey bi ni mu ko ñoree ñëpp, murid yëpp dañ koo xam ba ñëpp ko ciy ñaanal. Waaw, te xam naa ne loolu li ne ci xol, li ne ci sama xol moo ne ci xolu ñeneen ak ñeneen. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, di ko dolliwaat, di ñaan ñi fi teew ñëpp ñu ñaanal Sëñ Habib Mbàkke mii, suñu Borom tibb kàttan ba liggéey mu àggale fi mu ko bëgg, te cat bañ cee am yoon, seytaane ma ci am yoon, ci barke Cheikhul Khadim. Di sant waa Tëgg Touré, di sant waa koñ bi, di sant waa kër gi yëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ma jóg fi jooy ka fa bon léppam ni Yàlla fabal. Nooroon ci lu yokkaab sag diine jub jubale. Ma jóg fi jooy ka fa bon léppam ni Yàlla fabal. Nooroon ci lu yokkaab sag diine jub jubale. Sëriñ Muhammadu Amin Gay Firdawsi, demam gi diis na gan ni ci ñun. Ca diis ci lislaam ji, diis yoon wi li leeratale. Fu aw mitu tollu foofee dem garaw na foofa ci ñun. Ca Yàlla, ca Yàlla, Sëriñ Mouhamadou Lamine dem na rekk ni we. Yàlla mi génn Seex Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi àdduna, Yàlla na ko may ay këri kër ca àjjana. Yàlla mi génne baayu Sëriñ Mor Jaara Gay àdduna, Yàlla na ko may ay këri kër ca àjjana. Yàlla mi génne, Yàlla mi génne baayu Sëriñ Alamine Gay ci àdduna, Yàlla na leen may ay këri kër ca àjjana. Yàlla mi génne baayu Sëriñ Mañaaw Gay ci àdduna, Yàlla na ko may ay këri kër ca àjjana. Yàlla mi génne baayu Sëriñ Cerno Gay ci àdduna, Yàlla na ko may ay këri kër ca àjjana. Sëriñ Maam Cheikh Gay, siggil ndi gaale laay dale. Sa maam jëjëf nga àggale, nga aw ko lii nga tàmbali, yal nang cam ndam lu kawe. Sëriñ Maam Cheikh, Sëriñ Maam Cheikh, Sëriñ Maam Cheikh, siggil ndi gaale laay dale. Sa baay ba jëf nga àggale, nga aw ko lii ngeen tàmbali, yal na ngeen cam ndam lu kawe. Am kilifa leen dàqaloon, waaye dogal nangoo ca gën. Ca mbir mi yaa ko leble woon, mindee fi war na leen a njukkal. La mu leble woon ñu fay la ko, ca jëf ju set ñu seggu ko. Sellal ko lool, tëyet la ko di gori nangu ab dogal. Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi bam demee la nit ñi xam ni yéen a ñemee. Ñépp a gërëm bam la neme yéen dëkk taxaw ni toog warul. Yàlla mi génn seen baay yu baax yi àdduna, yal na leen may ay këri kër ca àjjana. Duniyaa bu doon kërug saxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Duniyaa, duniyaa bu doon kërug saxoo di yaale. Ku sopp Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye defal nii say baaraam. Duniyaa bu doon kërug saxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Am naa ci moom lu ma saf, gis ngeen ci moom lu nu saf. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, leen ndokkeel, di leen nuyu ci kàddu kilifa gii di Sëriñ Habibullahi Mbakke im Cheikh Amadou Fadal, mi nga xam ne mooy kilifa Touba ca Kanam, ak mbooleem njabootam gi mu àndal muy waa Touba ca Kanam. Mu mel ne buñ tuddee soxna Bintu Mbàkke, soxna Njaxat ak sëriñ Abdou Fatah Gueye, sëriñ Fadlu Ndiak, sëriñ Modou Bousso, dana mën a yóbbaale mbooleem ñi fi teew ñëpp. Ñuy nuyu mbooleem njabootuk sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, si njiital sëriñ Maam Cheikh. Waaye nag buntu kër bi ñu toog muy njabootuk sëriñ Alamine Gaye ci njiital sëriñ Moustapha, sëriñ bi mu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal bu baax a baax jotaay bi. Di nuyu it sëriñ Cheikh Dia mii di wëllëreem bi léppam, mi ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaye nag di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi fii ci Touba ca Kanam, nekkal fi njabootu sëriñ Alamine Gaye gépp, muy soxna Momy Dia.
Sëriñ bi mi ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ndokkeel. Mu mel ne sëriñ bi dañoo yóbbante rek ay kàddu yu sant ak kàddu yu ngërëm yu jëm ci mbooloo mi. Ginnaaw loolu it ñun njëkk ñu yëkkati kàddu sëriñ bi rek, ñu yëkkati kàddu yu sant yoo xam ne ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ta ñu nekk si ndaw di doxal sëriñ bi amee nañ ko njaboot gii, ndax mu mel ne jotaay bi ay at yu bare bare ñu ngi koy amal, ñu fiy dikk di fi teewal sëriñ bi, waaye ñu lay seeral ne saa suñ fi dikkee sa jëmmi bopp ji la ñuy xoolee ba bépp taxawaay boo xam ne am nañ ko si yow tey jii rek bu nu ma sàndiku noonu la ñuy taxawee ak ñun. Loolu nag day mel ne pëstéef ak pas-pas bu wér a wér. Kon loolu la ñoo jàll ñu seeral la kàddu yooyu yi, di la seeral ay kàddu yi ci soxna moom yi ngir ab taxawaayam ci liggéey Touba Ca Kanam bii. Cant googu day mel ne day law ba ci mboolem njaboot gi ñëpp, ndax ñu mboolem njaboot suñu alami ngay ak fu ma nekk rek dañoo jël soxna moom mi def ko mu nekk leen ci biir Touba Ca Kanam, ñoo ñëpp seen addee ñu ko jaare ci moom, te loolu day mel ne sa bëgg-bëgg la, sa santaane la. Kon loolu doon seere. Ginnaaw loolu kon sëriñ Maam Cheikh ak sëriñ Moustapha, sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen sant bu wér a wér ci liggéey Touba Ca Kanam bii nga xam ne dakaa woote woon, wax ne ku mu bokkal pas-pas, koo xam ne li mu yëg Sëriñ Tuubaa yaa ngi koy yëg, ñëwoon ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa dëkk bi, mottali ko ay yéeneem, te lépp ñu sukkandiku ko ci am njàngaleem. Moom nag ba mu wootee ñi koy wuy si ñëpp, fu ko waay wuy see neex na ko, waaye nag yéen ñi ngeen wuy si ko da kaa dàqal ñëpp, muy ñi nga xamante ne bii seeni maam dafa bokk si njëkkoon wuy si Seexul Xaddim, ñu ànd ak moom ci liggéey ba, rawat na ku mel ne Cheikh Amadou Lamine Gaye Firdawsi, nga xam ne moom dafa jugoon la tegu si yoonu Yàlla di dox yoon wax bu nga ko sóoboo kat du ab tànk dugut benn tànk si yoon wi, dafa dox mu yàggal ak am mel ne ak gawar dakaa dab, mu xam ne muy borom jamono di Seexul Xaddim, mu sànni ko ab jatangam ngir ànd ak moom. Kon nag fu ñu ko wuysee si Touba Ca Kanam sedd na xolam, ndax am ku bokk yow pas-pas dafa yombut, te ñu wuy si ñëpp war na ko ñu ne yow ñoo bokk pas-pas, waaye nag yéen seen pas-pas dafa aju seen pas-pas maam ya. Mu wóor na yow kon seen wuy si gii kat day mel ne da ngeen a dikk la wuy si ne seen maam yi wuy si woon Seexul Xaddim, moom moo ngi ko wuysee, ndax moom la seen maam yi àndoon Seexul Xaddim nag si la wootewaat muy ñu mottali ko ay yéeneem. Te li ñu liggéey si Touba Ca Kanam seen maam yi ñoo ko ñëkk xàll, ndax ñoom ñi ñëkk wuy Seexul Xaddim kat ñoo gor dëkk bi, ñoom la sëñ bi njëkk a dëkkal si dëkk bi tamit, ñu nekk di fi jàng alxuraan di ko toppatoo. Kon lu ñu fi defaa tamit ci ñoom seen liggéey boobee lañu roy. Kon daa woote liggéey bi la ngir yéen a ji Seexul Xadim amoon ci dëkk bi, te seen maam yi ànd ko ak moom, ñu ànd mot li yéen yooyee. Kon nag sant na Yàlla bu wér-wér ci wuy si ngeen wuy si Touba Ca Kanam, ba noppi xittan njaboot gi ñëpp maas wuy si Touba Ca Kanam. Te boobu ba léegi at mu nekk mi ngi am yéene ñëw, far Yàlla dogal mi am ngànt, waaye teewut mi ngi topp liggéey bi di xam seen taxawaay ak seen pëstéef ak seen pas-pas. Nee na kon loolu sant na leen si wér-wér. Te it seen taxaw ci Touba Ca Kanam da ngaa defaat moom it ak soññeeku, ndax ak pëstéef ak pas-pas, ndax borom pëstéef ak borom pas-pas yu mel ne yéen bu wootee ku ngay wuy si ku ne kooku dana yokkaat pëstéef ak pas-pasam. Kon nag nekk ngi nekk si wetam kat moom dafa takkaat ak laxasaayam ngir gën a góorgóorluwaat, ngir gën a ànd ak yéen liggéey bi, ndax xam na yéen kat seeni cër ak seen deret ak seen xol munta génn sariha ak xaqiqa, waaye munta génn liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon loolu dafa seen wuy si yéen dafa dalal xelam ne moom kat mu ngi si aw yoon, ndax ku ne mën na ko wuy si bokkoom pas-pas, waaye nag ki bokk yow pas-pas ndax borom pas-pas bu dëgër la. Waaye yéen da ngeen am pas-pas bu wóor bu dëgër boo xam ne seen cër yi ak seen dara mënut a génn sariha ak xaqiqa, mënut a génn Sëriñ Tuubaa, ngeen wuy si ko. Loolu day dëgër na moom kat pas-pasam am na fu mu jëm. Kon neen loolu mi ngi si sant Yàlla bu baax a baax, di leen gërëm. Ginnaaw ba it mi ngi sant bu wér a wér ci dikk gi mu dikk si barab bii, fekk néegub Yàlla bii ni mu ko def, ni mu selle ak ni mu mucc ayib ak ni mu dëppook jamono. Koo xamoon jëmm ji ko fi defal muy Sëriñ Alamin ak ni mu murite woon ak ni mu fonkoon diin ak sariha, daan fi jaamu Yàlla ba jóge fi, toqi leen si ngeen dikk yeesalaat ko. Loolu day firnde ne yéen kat la seen waajur nekkoon yéen a ngi sa, la seen maam ja nekkoon yéen a ngi sa. Kon neen loolu sant na si Yàlla bu wér a wér, dikk gi mu dikk rek fekk barab bi néegu Yàlla mel nii. Nee na si Moussa loolu mi ngi leen sant bu baax a baax, di leen si gërëm bu wér wér. Soxna moom it sëriñ bi nee na mi lay sant bu wér, di la gërëm ci sa taxawaay ci Touba Ca Kanam, ndax yaa ngi doxee pëstéef ak pas-pas te boole wax genn wax. Ñu baree bari ci Touba Ca Kanam sax tur bi lañu gën a dégg, lañu gën a dégg, waaye xamewul jëmm ji. Nee na mooy mi ngi lay sant bu wér wér, di la si gërëm, di ñaan suñu borom gën laa dëgëral te gën laa kàttanal, sàmm njaboot gi te aar leen. Nee na kon liggéey baa ngi noonu, seen liggéey la, Touba Ca Kanam seen Touba Ca Kanam la. Moom daa ne sa bopp ba nag di leen ko saytul, di leen ko taxawul, waaye nag yéene na si suuf di soññu taalibe bi ñuy jëf. Kon nee na soññee googu nag la bëgg ñu gën kaa yokkal, gën kaa yaatal. Nee na it mi ngi leen sant bu baax a baax ci doxin wi ngeen dox, ndax Touba Ca Kanam kat bi mu nee day laaj lu man di ko defoon xamit, yéen a wane ñu ngi koy defee, ndax yéenay laaj nit ñi bu nekk chaque at ngeen, bu at mi jeexee ngeen dajale ñi leen jox ñëpp, ku nekk nga na jox na mi, jox na ma li, jox na ba ku nekk na ba ñëpp d'accord ne li leen joxe ngeen werse ko. Noonu loolu leeraay boobu mi leen sant bu baax a baax, di si sant mbooleem soxna Touba Ca Kanam yëpp, si njiitu soxna Bintu ci mi ngi si jotaay bi ak soxna Fat ak soxna Njaxat.
Sëriñ bi tamit, soxna Bintu yaak soxna Njaxat ak yéen ñi fi teew waa Touba Ca Kanam yëpp, nee na mi ngi leen di sant bu wér-wér, ndax nii ngeen fekk jotaay saa suñu wootee ngeen bàyyi si te ñëw. Nee na loolu mi ngi leen di sant bu wér-wér. Nee na moom it donte nit ñaa ngi koy yërëm si ñëw gi ak jotaay bi, nee na jëruñu ko si yërëm, ndax lu oyof si moom la, tey it lu neex si xolam la, ndax bu fekkee dafa woote ngi ñu ànd moom liggéey bi 12 weer ngeen di dem si nit ñi dem ak dikk, bu demee ba des wenn weer wi war na bàyyi lu mu nekk lépp dikk di seere seen liggéey. Nee na moom it amul si benn coono, fu mu am la na ko yëg. Mu ngi leen di sant bu wér-wér, di leen ñaanal suñu borom gën leen a dëgëral te gën leen a kàttanal. Xañ na kon lu jub si wax ji rek coobare suñu borom la, waaye moom la moo doon wax bëggoon na mu gën a jub, bëggoon na mu gën a leer. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sàkku si ñëpp ñu ñaanal ko mooy mu yàgg fi loolu te wér, ndax it njiiglaay si liggéey bi te it ko ak yàggam fi akuk wéram ak akuk dëgëram ndimbal la si Touba Ca Kanam. Kon na ko ñëpp tey lu nekk ndimbal si Touba Ca Kanam moo nekk ndimbal si yoonu murit, ndax taxawaayu Touba Ca Kanam si yoonu murit. Kon ñu ngi sàkku yi ñii tamit ci seen barkeb maam yu baax yi ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa yooyu seen maam yi làqoon ak ngërëm yi ngeen làq yéen, ngeen ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te wér ko te dëgëral ko, kattanal ko mag mbooleem ñu topp si ginnaawam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki jullit, bokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu, waaye ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñu ngi am mbégte lool tey ngir jataay bi, rafetaay bi ak yiwe gi ak jubluwaay bi nga xam ne Sëñ Tuubaa rekk a tax, waaye rawatina Cheikh Habiballahi mi nga xam ne moo ëmb lépp. Nu daa bëgg jamono bu ne saa yu ñu teewee fii mu teew, sunu xol yépp nokkiwaat, waaye Yàlla sunu boroom mooy dogal, ndax lu sunu boroom sontul rek loolu mënta nekk. Tey rek la mën a nekk, Yàlla sunu boroom dogal, Yàlla indi ko. Kon nag sëñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax. Ñi fi nekk ñëpp it ñu ngi lay siyaare. Ñu ngi am mbégte lool, am mbégte lool, ndax Sëñ Tuubaa bu dee liggéeyloo ab taalibeem, mu ŋàbb tànkam dikk yuurndu leen, xool leen ba gis liñ def, sant leen, gërëm leen, nii Sëñ Baara waxee, loolu day ab soññ la ci noonu. Kon nag ni ngi fas yéene insha Allahu taala sa dikk bi, ñaan nañu Yàlla bu déwénee mu wuute lool ak ni nga xam ne noonu la liggéey bi demee. Ñi fi teew ñëpp it ñu ngi leen di nuyu, waaye ñu ngi leen di soññ bu baax kër Seex Amadou Lamine gi. Ñun ñëpp ñu bokk waajaat te xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa ko moom, waaye dafa nekk ci loxol sëriñ bi. Loo gis faw ñu tekk ci loxol nit, moom nag moom lañ teg liggéey bi ci loxoom, te it ubbi na bunt boo xam ne it bi mu ko ubbee Yàlla sunu borom delloowaat ko ko. Ku ne xam na ne ni mu ci doxee dëgg-dëgg mënee su ko leeral, waaye Cheikh Habiballahi mi ku ñu xam la, ku bëgg lu baax la, ku yéene yoonu murit wi mu jëm ca kanam. Kon nag sëñ bi, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na ne Yàlla sunu borom dimbali te defal li ci liggéey bi loo xam ne la Sëñ Muntaxa waxoon ne la mu waxoon ne nee na lu ma mas a gis ñu di ko taxawal lii laa ëpp yaakaar. Kon nag Yàlla bu ko dara yàq, Yàlla na jëm kanam te dana jëm kanam. Image yi nga xam ne génne nañ ko fii, ñun ñëpp ñu bokk ko gisandoo, ku ne xam ne ne lii yàggut, waaye àgg na foo xam ne ñun ñëpp war nañoo gën a góorgóorlu te xam ne liggéey bi lu ci waay def, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Ku ci yàccaar li defoo ko kenn, sa bopp nga ko def. Ndax Sëñ Tuubaa moom ku ne xam na ne ña njëkkoon a ànd ak moom te joxe seen bopp, gis nañ la leen Sëñ Tuubaa fayee. Kon nag ñu itam nañu fexe ba la ñuy jëlee ci sëñ bi doon loo xam ne day sedd suñu xol guy. Ñi ngi sant ñëpp nag, sëñ bi suñu xol sedd na sa teewaay fii, ndax man day wax dëgg Yàlla sama xol sedd na guy, ñi fi teewit seen xol sedd na guy. Yaakaar naa ñi jiite woon liggéey bi yàgg nañu nimse saa yu dajaloo fii gis la, waaye Yàlla dogal na lépp tey àgg na fa. Jërëjëf, sunu xol sedd na guy. Sëñ maam Seex mii mooy ki nga xamee ne moo mag ci kër gi, ñi ci topp topp ci ñëpp ba fam yem, ñi ci des ay bokk lañ, ay taalibe lañ, ay soppe lañ, ñu ànd liggéey bi ñun ñëpp tënku ci waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu. Loolu mooy li am solo. Sëñ bi nu ko digal, ñi ngi ci nga ñaan ci mbooloo mi gën a jëm kanam, gën a yaatu, gën a dijji. Te kër gi sëñ Mat Lamin dafa waxoon ne li tàmbalee ci Moodu Moustapha ba ci Murtada amul kum ci boot di kàtta ka ca des. Sëñ Mat Lamin loolu mooy woon pas-pasam ci Sëñ Touba. Ñu suñ bàyyi fi nekkoon it ñoom ñëpp Sëñ Touba lañ daa lañ toppoon gannaaw bu ñu nekkee jullit, mësuñoo xam lenn lu dul nekkub taalibe.
Li ko dalee ci Sëñ Mor Jaara Gay, Sëriñ Alamine, Sëriñ Mañaaw, Sëriñ Ceen, ñoom ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu woon. Ñu itam dem nañ, ñoom ñëpp nekk fi liggéey seenub liggéey ba seen liggéey jeex. Ñu itam ñun ñii fi nekk tey, loolu rek moo nu war. Nañu def ay taalibe te xam ne suñ baay yooyu de lañ amoon ci Sëñ Tuubaa, bu ñu ko amee suñ xol dana sedd. Ñaanal ñu def ay taalibe. Taalibe mooy lépp. Yàlla na sunu borom dimbali, ndax Sëñ àll daana nu wax ne moytu leen mujj ko mu réer, mujj ko mu réer dara jël ko. Kon nag ñi ngi sàkku ci yow, ndax Sëñ Tuubaa nga ci ñun. Kon nag yàlla na nu Yàlla dimbali bañ sax ci sariatul mutahara, sax ci Sëñ Tuubaa, topp ci gannaawam, njaboot gi mu fi bàyyi ñu topp ci ñoom. Jàkka ji ngay wax it, bi ñu ko defaree ba àggal atam ca at yu yàgg ya, dafa wax sëñ bi ñaaw ne ko jaamu Yàlla jul rek rek la laaj, bu fi kenn fas ab juróomeel. Loolu la waxoon, bu fi kenn fas ab juróomeel. Dadaa wax ne sax fu ñuy fase ab juróomeel sax bu leen ko fekk. Loolu la waxoon. Nu it loolu yi leen fas yéene di ko dund. Liñ tëraloon ci kër gi, ñaanuñu xar ci dara wala sopp ci dara, loolu rek leen bëgg. Na nga ñaanal ñu ne ci yoon woowu. Ci yo yaakaar naa boobu ba léegi lu soppi loolu gisaguma ko ci biir kër gi. Kon nag ñi fi ay ndaw, ñoom ñëpp ñu suuxat nu ci loolu boobu ëllëgee rek duñ xam leen lu dul loolu. Sëñ bi, wax ju gudd na, waaye xëy na dañ laa namm rek, te dañ laa namm namm xol. Looloo tax rek ñu ne faw ñu yëkkat suñu kàddu, nga xam fi ñu nekk. Fii dong lañ nekk, yàgg nañu xamante lool, ñu namm la lool. Waaw, bi nga ma gisee léegi da nga ma lëng teg ma sa dënn bi, loolu lu rëy la ci man, te it loolu dana ma defar. Jërëjëf sëñ bi Mbàkke, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
كون النبي المنتقى محمدي
خير الورى المختار عند صمدي.
اليمن واليسر وخير سندي.
في خير ذكر قد أتى بمددي.
حفا كل ذكر ذكر الهادي.
المالك المكرم الملتحدي.
فاز سيد بالقرآن من ندي.
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سيد بالقرآن من ندي.
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سيد بالقرآن من ندي. نجا بما يديم خير سددي. فاز سعيد بالقرآن من ندي. نجا.